Ñu jàll ci beneen groupe: Marème Ndoye, Ndeye Maguette Diagne, Mama Khadijatou Gueye ak Aïchatou Gueye, Mama Jali Thiam Jale. Ah d'accord, ah kooku suñu sœur lañ ko tuddee, Mama Jali. Marème Ndoye, Ndeye Maguette, Mama Khady, Aïcha Gueye ak Mama Jali. Bismillah. Ñoom ñu am na micro. Aywa, salaamaaleykum. Très bien, tàcc leen bu baax a baax a baax. Foofu de man am naa fa benn question may posé Xaadim. Waa sëñ Xaadim, léegi boo téye café gi, téye mburu bii mooy dagg bii guux wala daal, bëgg naa daal loolu moom xaw na maa jaaxal. Xanaa après oustaz yi dinañ ma ko leeralal. Kon ma jox oustaz Mamour microphone bi mu présenté gan ñi fi teew. Bismillah.
Jërëjëf Oustaz Habib, jërëjëf xale yi nga xam ne it ñoo fi jot a jaar ci tari mu am solo moomu. Xam naa ñu jaaral leen rek jaar bu gaaw rek ci ñi nga xam ne jot nañ fi ñëw ci ay invité. Ñu jiital ca Alxaaji Bachirou Ka, di sunu xalifa waaye di kilifa jataay bi ak famille bi. Ñu teg ca al Oustaz Mouhamad Diaby Jatara. Waaw, Mouhamad Diaby Jatara moom xam na loolu. Teg ci itam Asayid Mamor Niang, Mamor Niang waaye parent élève la itam. Teg ca itam benn comité ba commission boo xam ne ñoo ay jàngalekat lañ ci benn jardin d'enfants islamique, Soxna Aïcha. Waaye ki nga xam ne moo jiite rawda ba mooy directeur ba Sayda Aminta Sow ak jàngalekatam Seyda Maam Jaara Mbàkke. Naka noonu it ak jàngalekat ba tey Sayda Maam Jaara Ka. Ñu ngi leen di dalal. Di ci teg itam Sëriñ Xaadim Sànke moomu Oustaz Habib di laaj ba xam kaas bi ak mburu mi.
Macha Allah, dana ko ci tontu. Bi nekk itam al oustaz Cheikh Oubaydoulaye Fall, teg itam al oustaz Alpha Sow, ak noonu it monsieur Mouhamadou Samb, naka noonu it parent d'élève la ak délégation rahmatullahi alayhi sunu mag Serigne Souleymane Touré, moom it ca bopp délégation ba. Comme noonu ko Habib waxee léegi rek, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jëmmale bis bi, di leen ci rendre hommage. Teew nañu fi ak délégation bu am solo, ay njaboot di ay rak ak ay soxna. Ñu jiital ci délégation ba rek Ishaq Dieng, Thierno Camara, Adja Ndeye Fall, kooku soxna la, waaye ak borom këram moo di Touré, Adja Ngaan Touré, moom it di sœur ci Souleymane ak moo di moom, waaye Ndeye Fatou Touré moom it di rak, waaye nag Astu Diop ak Aji Awa Fall, barakallahu, ñii del ñoo teewal almarhum Seydi Souleymane Touré ak délégation bu am solo, waaye andi fi itam lu am maana ak ay cadeau yoo xam ne am jox nañ ko oustaz, muy ay sac yu am solo, def ay objet, tabarakallah, ak enveloppe itam nag. Kay Sëriñ Maam Mor Ndoy, moom it jàngalekat la, teew na fi. Naka noonu it teew na fi léegi docteur Sëriñ Iliman Ndiaye ak ay doomam. Yeewiku nan léegi. Al oustaz Sëriñ Mbacke Gise teew na fi ak oustaz Mor Fall, Haji Mor Fall, ak al oustaz Moustapha Sylla. Ñooñu ñoo def teew ci délégation bi. Incha Allah, bu ñu enregistré waatee beneen délégation boo xam ne rek ci pare yi lañ, danañ ko jàllale waat ci kanam, incha Allah, Habib.
Waaw, kon ñu continuer liggéey bi, ñu dem ci benn groupe.